Parrainage bi nag daayira Maam Jaara.
Soxna Roqaya, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Nuyoo bii nag ci turu Cheikh Mouhamadul Fadil mii la jógee, moom mi nga xam ne itam moo fi nekkal Cheikh Mountakha mi nga xam ne mooy président fondation bi. Lépp lu ñuy def ci Maam Jaara moo ko yilif. Kon nag ci turu Cheikh Mouhamadul Fadil ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci nii nga def te daan ko def, te at mu jot mu feeñal yokkuteeg Pastef, ndax day feeñ ci yokkuteeg liggéey bi. Loolu feeñalaat ngeen ko ci lépp lu nga xam ne wax nañ ko fi, mu def ko fi. Kon nag cant gi noo ngi la koy jàllaleel ci mbooloo mi nga àndal. Loolu itam ci sa tur ñu sant mbooloo mi nga xam ne ànd ak ñoom ci liggéey bi te masa ànd ak ñoom, te mu yokk lool te nga doy leen lool ci liggéey bi. Looloo tax sax mu agsi fii. Boo leen doyutoon ci liggéey bi kon mu feeñoon ci bu yàgg yàgg yàgg, waaye da nga leen a doy ci liggéey bi moo tax, ndax da nga ci ànd ak ñoom, na nga ci war ak ànd ak ñoom, te noonu rekk la jëwriñ day jiitu, ki ci des topp ca di roy ci moom. Bu fekkente du woon sa Pastef bu réy bii, xëy na ñoom itam duñ ko bëgg-bëgg, duñ ko mën a defee noonu. Kon nag mbooloo mi ñoo ngi leen di gën a santaat bu baax a baax ci turu ñi ma wax ñëpp, muy Cheikh Mouhamadou Fadil, ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moom la fi nekkal fii. Waaye loolu nag ci turu Soxna Roqaya mii di leen sant bu baax a baax, di sant ni ngeen àndeek moom, di sant jëf ji nga xam ne yéeneen koy jëf te ànd ak moom ci jëf ji, mu yéeneem ji muy def, liggéey bi muy def. Ndax lu rëy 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 bu fekkente ne amutoon ñu mel na yéen ànd ak moom ci liggéey bi itam du agsi fii. Kon nag mi ngi leen di beral ak cant, noo ngi leen di beralu cant, sant bu baax a baax. Ren fii laa toogoon daaw, laay fàttali ko, am lu ma la waxoon loo xam ne itam ba ma koy décider booba nekku fa, nekkoo fa, waxuma ceeg yow, ndax ba nga xam ne dem naa ca daara ja ñuy seet di wax yu nga xam ne bëgg nañ ko faa def, lee moom bañ fa àggee rek laa na leen loolu soxna Daba dana ko mën a def. Loola itam waxuma ca ak yow ba ni ma ñëwee fii laa la ko waxee ci digg mbooloo mi, te boobu it damaa xam sa Pastef, sa yéene ci liggéey bi, ak loo xam ne ni itam lu man di doon luñ la ca wax, ginnaaw yaa ngay def lépp loo man an ñi nga àndal ci luñ la waxut, waxantuma la ak luñ la wax. Loolu laa moo ma wóoroon, moo tax booba néew ma hésité wu ma naan damay xaar ba wax ceeg moom ba xam yaakaar naa ne dana ko man, déedéet, dama ne dana ko def. Bi ma ñëwee fii itam ñëwuma wax ci ak yow ba noppi wala ma woola wax ceeg yow, waaye fii laa la ko waxee ci digg nit ñi, ndax boobu itam wóor na ma ne noonu nga koy defee ca nam gën a rafeti nangu, ca nam gën a rafeti liggéey. Loolu Ablaye mi seere na liggéey ba ni mel. Loolu daaw rek fii la woon, bi bis bi daataa dellu si joxe nga caabi yi. Loolu Pastef mënu ko weesu. Jërë ngeen jëf. Nii ko Ablaye waxee, yëg nañ ko bu baax a baax a baax. Waa daara ji liggéey ba am na fa njariñ lool, ndax bu fa amut, bu fekkee ne du woon lu am njariñ dëgg-dëgg duma la ko wax, waaye njariñ lam fa amoon moo tax ma wax la ko, te daal di koy defee na nga xam ne noonu la gënee. Jërëjëf Mbàkke, yàlla na ngeen koy gën a man, leen ko Sëñ Tuubaa gën di nangul, ngeen di ko gën a man, yaa ngi ñu àndal waxtu wu ne. Kon nag Ren ji itam def ngeen lu mat sëkk. Kon nag liñ ciy teg rek mooy li Ablaye waxoon rek ne liggéey bi moom liggéey la bu dul bu amut fenn fu mu yem. Lañ fay def itam daanaka amut fu mu yem. Kon nag kenn ku ne na ciy def lam man. Noo ngi lay ñaan rek ak ñi nga àndal ngeen gën a ab taalibe moom lu mu def tey rek na fàtte ne loola def na ko. Bu seen xel dem mukk ci lii ngeen def tey, xalaat leen ëllëg lu ngeen war a def. Loolu mooy jëfi jullit, loolu mooy jëfi taalibe. Kon nag na ngeen gën a góorgóorlu ci yëf yi, gën a taxaw ak ñi nga àndal, gën cee nekk. Xam ne liggéey bi moom liggéey la bu dul, mën naa ne bu dul jeex, ndax liggéey alxuraan kenn xalaatu koo jeexal. Kon nag luy wéy la ba faw. Kon nag nun ñi nga xam ne noo tolloog moom nag ci kenn ku ne def la nga man, te itam xam ne loolee nga man di ko ci def itam bokk na ca la gën ci yow ëllëg, ndax bokk na ci kenn ku ne la gën ci yow lu ñu lay dencal pour ëllëg. Te loolu rek la ñuy topp, loolu lañ toppee Sëñ Tuubaa ëllëg. Kon nag lii bokk na ci liggéey bi nga xam ne bu gën a ñor Sëñ Tuubaa la. Kon nag képp ku ci nekk rek da ngaa war a sant Sëñ Tuubaa, da ngaa war a sant Yàlla ci boole gam la ca boole. Kon nag ngeen gën a laxasaayu, gën cee taxaw, gën a taxaw ànd ak soxna si ci laxasaayam gi, fas yéene di liggéey, liggéeyal Sëñ Tuubaa, te xam ne liggéey bi ngeen di liggéey Yàlla dana leen ko nangul. Noo ngi sant bu baax a baax a baax. Yéen a ngi ci keroog bi ma ñëwee dama la doon bëgg ba xaag yow sax ci mbirum parrainage yi, waaye ba nga ma waxee gis naa ne la nga cay def néew na ñu ko ciy def, looloo tax waxaatuma la ci dara. Kon nag loolu rek am solo, lépp lu nga xam ne xalaat nga ko ne ci liggéey bi lay ci jëm comme liggéey bi yaa nga ca. Kon nag gën leen a wéy ci loolu rek, loolu rek mu am solo. Yal na la ci Yàlla gën a taxaw lool, te feek sëñ Yàlla nga koy nangu muy gën a jëm kanam, te nu mu mën di def liggéey bu mel ni Yàlla da koy nangu. Kon nag na ngeen xam ne day gën a jëm kanam rek. Na leen Yàlla taxaw bu baax a baax, na leen Yàlla sàmm. Cant gi nga xam ne xam naa ne noo ngi leen koy sant te di la ko santalit ñi nga àndal, cant gu amul àpp la. Kon nag cant googu itam ñaan rek lay doon, mooy Yàlla gën leen ko man loo, Yàlla gën a ànd ak ñu gën a ànd ak yow ci lu baax, ñu la gën a ànd ak ci liggéeyu sëñ bii, te di ko def ni nga ko ni nga xam ne noonu nga koy defee. Te seere yi wane na ko, bu fekkente ne woon la nga xam ne moom lañ lay moom nga leen di woo ñu di ko def di la ko jox itam, wóor na bu fekkente ne gisoon nañ ne yaa ngi koy jëmale ci pere duñ ko def, ndax nit ñi moo am nañ fayda lool. Lépp nii ñu àndeek yow muy dëgg lool, mu jaral leen lool, dañoo gis ne lépp yaa ngi koy jëmale ci liggéeyu Sëñ Tuubaa. Kon nag Yàlla na nga ko gën a man, Yàlla na la ko Sëñ Tuubaa gën a nangul, Yàlla na gën a Pastef di gën a yokku. Nii nga ko Ablaye seere léegi sa digganteeg sa baay ba, cant googu ak jaayante googu ak taalibe googu, Yàlla na la ko Yàlla gën a nangul, ba lépp loo duggee ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi rek Yàlla àggale ko ca nam gëne te nangul la ko ca nam gëne ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, sant nan bu baax a baax ci dajaay jataay bii. Da ngeen xam ne daayira bi moom bokk na ci, mën naa ne mooy daayira bi gën a ñor, ndax daayira bi nga xam ne Pastefam ak itteem ku ne xam na ko. Te loolu itam soxna si yow Cheikh Moustapha bu baax ma danaan wax naan ab daayira ma nga aju ca jëwriñ ya. Waaw, bu fekkente ne yéen ñii ko woote, yow mii ko woote, ànd ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal, ñu ànd ak yow ci nam gën a rafetee, ci nam gën a dëggoo ci ñoom, kon itam xaj na mbooloo mi du mën a dajee ni mu war a dajee. Loolu kon Pastef la. Pastef boobu Yàlla na ko Yàlla gën di nangul te taxaw la ci ànd ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal ñëpp ci.